Ba njàngat nga def ci discours bi Ousmane Sonko tëni ci kanamu ay député am?
Waaw, li mu def de am na ci droit, comme parce que man nekkuma ci kii boobu quoi, comme député, parce que député bi benn majorité lay jàppale, xam nga, benn gouvernement, voilà, lay mën na leen jàppale quoi seeni politique, parce que loolu taxul ñu wut ay député. Mais fi mu jeexalee, man moo ma def ree tuuti, parce que nee na, donc Ousmane Sonko nee na li ngeen di def na méngoog lu ñuy def ba fii. Assemblée bi maanaam, ah, député seen comportement na méngoog lu ñuy def ba fii depuis mars 2021. Ah, man de, depuis mars 2024 bi ñu faloo ba tey de, xam nga lu ma gis? Affaire bi, boo bokkul Pastef, dafa mel ni bokkoo ci réew mi. Te ni mu amee ay journalistes du projet, xam nga, gis nga ko tey, ay taskati xibaar yoo xam ne Mambay bi ñu duggee ci journaliste ba at yi mujj yëpp ba tey, bi Ousmane Sonko xewee ba tey. Xam nga, man dinaa critiquer Macky Sall wala foofu na bi def ko, ñu critiquer Karim Wade ak ñëpp. Mais ñoom daal, bu Sonko weex na tàll, ñu bu dee Sonko ne weex na, ñu ne tàll, bu dee ñuul na, ñu ne kuk de, mais dégg gis que bu dee xonk na, ñu ne cuur. Donc muy côté boobu, xam nga, donc y a des journalistes du projet. Nga gis nomination yi, ñu ne woon appel à candidature, ñu doon yaakaar, parce que loolu bu ñëwoon, doomu Sénégal bi nekk fee ca Amérique, ndeysaan, jàng ba nekk ingénieur bu mag a mag, gis na li muy liggéeyal Amérique, war na ko mën a liggéeyal réewam. Tey waroon na am sens pour ñëw fii am poste, mais ñu ne ko appel à candidature, finalement duñ ko gis. Finalement, en lieu et place, lan ngay gis? Ay nomination yoo xam ne yow daf lay jaaxal. Du noonu? Mais barki démb Ousmane Sonko wax ji mu wax, parce que xam nga da nga am ñetti pouvoir, la séparation des pouvoirs, loolu ñu ko daan jàngale CM2 defe naa. Le pouvoir exécutif, le pouvoir législatif et le pouvoir judiciaire. Mais man nag fii séparation de pouvoir amul, boo xoolee séparation de fonction moo am quoi. Dafay mel ni benn système lañ rek, ku nekk di jouer sa partition. Mais Ousmane Sonko loolu la dëggal keroog, loolu la système bi doon def bi mu ne su ma nee ministre de l'Intérieur ci, parce que coow moo amoon ci diggante ay Sénégalais, xam nga, waa kër Barthélémy Dias ak waa këram. Moom même bu nekkee directeur de kii nu mu tuddati, tête de liste, war na faa bu du fàtte ne premier ministre la, mooy ilimaanu jëwriñ, ndey ji seex day tëddee njaaxaanaay. Mais boo taxawee ci kàddu yi mu yëkkati keroog, xam nga, yaa ngi dégg, da ngay xam ne kii dafa wane faram dëgg-dëgg. Après mu ne su ma waxee ministre de la Justice sax mu def, dafa war a def ci sens boobu quoi, ni ñu koy déggatee. Kon koy loolu mooy séparation de pouvoir amul. Mooy da nga fàtte phrase bi mu la waxoon tamit, ni ne jàpp nañ benn ndawu Pastef, ministre de la Justice woo ko, laaj ko nu ñu war a def ak moom. Donc kon kay bu justice bi mënul indépendant, man du ma gëm ne Assemblée nationale bi dina indépendante, parce que caisse de résonance rek lay continuer di doon. Vous voyez, donc man dama koy jël au mot. Bu fekkente ne daal assemblée bi li muy nur mooy li moom day méngoog li ñu doon def ba fii. Kon foog gars yi soppi doxalin, ma mën a gëm ne assemblée bi dina soppi. Mais jusqu'ici daal, wax dëgg Yàlla, gisuñu fi rupture bi ñu doon xaar.
Très bien. Mamadou Fofana, dañuy des ci Assemblée nationale, ah, sa diwaanu Kaolack ak Fédération du Renouveau, nga xam ne njiit la liste départementale bi docteur Macoumba Diouf la, maire bu Lat Mingué. Ñoom ñoo jël troisième foofee sa Saloum, ñoo topp ci ginnaaw Pastef ak Takku Wàllu Sénégal. Mbégte la nag si seen performance bi nga xam ne def nañu ko, waaye nag ñu ngay ñaawlu yenn ci ay irrégularité, lu ci mel ni kon bulletin yi nañu ko defaree, couleur yi dafa niroo. Sa Kaolack ñu ànd Seex Alioune Kane.
De liste départementale bu Fédération du Renouveau di docteur Macoumba Diouf, moom nag wax na ne bég na ci résultat yi nga xamante ne fédération bi am na ko ci département bu Kaolack.
Résultat yi li mu wone mooy comme vote bi ci département bi la woon, li ñu fa am mën nañ ko jàppee ndam. La moo tax mën nañ ko jàppee ndam mooy 41 liste ñoo doon jongante. Ci 41 yi, ñaar rek ñooñu ci raw.
Lu jëm nag ci ñetteelu position bi nga xamante ne Fédération du Renouveau moo ko jël fii ci diwaanu Kaolack, am na ci ay leeral.
Bulletin bi ñu defee campagne ñun ak bi ñu fekk ci bureau yi am na wuute. Waxuma keneen, man sa bopp dama fekk bulletin bi dañ ko benn te waroon am benn ak ñàkk benn, parce que ñun bi ñu defee campagne, boo position boo ko jëlee day mel ni position ba changé wul, loxo bi même position bi lay am, couleur bi même lay am. Mais bii boo ko wëlbatee dafay ñuul. Mu am na nag bulletin moo xam ne dafa jaune comme suñu bos, amoon loxo comme suñu bos, waaye loxo bu am beneen couleur.
Beneen explication bi nga xamante ne docteur Macoumba Diouf joxe na ko mooy ne askan wi, gannaaw présidentielle bi nga xamante ne jox nañ réew mi nguur gi fi ne, dañoo feddaliwaat rek seen kóolute jëmee ko ci nguur gi. Moo tax nag da doon jafe lool ngir jàkkaarloog nguur gi fi ne.
Voici Trafic News.
Dem beex dikk bi si bi la jotaay xibaar. Aba Diatta Muntaga, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay, Mame Mbaye Ndiaye.
Foo leen tollu jamono jeex, circulation bi nu mu demee?
Jàppal ne jamono ji may àddoo ngay teewlu rek jafe na ba jéggi dayo, à savoir yéen ñi bàyyeekoo fi nga xam rek moom di passerelle bi Nabil Choucair wala wutali Foire, jàppale ni fi tolloo fi nga xam rek moom di stade Amitié ba jàpp Foire, foofu yëpp ay oto yu bëri ñoo fa daal di transité. Ba tax na rek jamono ji may àddoo ngay teewlu embouteillage yu métti métti moo leen fay xaar, ngeen bàyyi ko xel pour yéen ñi fi bëgg a jaar. Bu dee nag dans l'autre sens aussi, même situation la, à savoir yéen ñi bàyyeekoo Foire wutali Patte d'Oie jaare ko Nabil Choucair, jàppale ni des longues files de voitures qui peinent à progresser vous attendent à ce niveau, donc vous risquez de perdre beaucoup de temps laata ngeen dépassé axe boobu. Même situation aussi pour yéen ñi bëgg a jël fi nga xam rek moom mooy échangeur bu Grand Médine bàyyeekoo du côté de Parcelles Assainies, jàppale ni am ngeen da ngeen am jafe-jafe ngir wéy seen progression tranquille. Naka noonu boo leen ko dépassé dëgmal fi nga xam rek moom di avenue Thiandoum laata ngeen di tàllal wutali fi nga xam rek moom di rond-point bu Liberté 6, foofu yëpp jàppale ni présentement ça circule tout doucement, beaucoup de véhicules en circulation, du coup vous avez du mal aussi à progresser ce trajet. Di rappeler aussi tout à l'heure bàyyi nañu embouteillage yi métti aussi, à savoir yéen bëggoon jël autoroute à péage bàyyi ko du côté de Pikine les environs na mooy wutali fi nga xam rek moom di centre bi jaaree ko fi nga xam rek moom di Pont jàpp Mariama Niass, foofu yëpp jàppale ni c'était la grande affluence, Mame Mbaye Ndiaye.
C'était Trafic News.
Voilà, Mamadou Fofana, ñu delluwaat Assemblée nationale ak mission bi nga xam ne mooy xaar sunu député yi.
Waaw, je crois que quand même initiative bu Pastef def, ça c'est à saluer, parce que tamit il faut reconnaître ne que ne Assemblée nationale du mbir caaxaan, rawatina ci li nga xam ne ña ngi koy woote bés bu nekk, mu di ne woy dañoo bëgg Assemblée nationale de rupture. Kon donc foog naa ne jéego la bu am solo nga woo ñi nga xam ne ay député yu yees nañ, mën a waxtaan ak ñoom, xamal leen luy Assemblée nationale, lan mooy rôle député, ban taxawaay nañ war a am, parce que tamit loolu wax dëgg Yàlla dañ ko yàgg a joytu, yàgg ko ñaawul. Ay député yuy taxaw ci kaw ay table ak gàddu ay kees ak yooyu nekkul image yu rafet ci li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale, et nekkul image boo xam te ne nii bu rafet la ci li nga xam ne moom mooy deru Sénégal. Donc foog naa ne ñaax député ya, gën leen yokk Pastef ak pas-pas ci li nga xam te ne nii ña ngi koy woote, nekk na discours boo xam ne vraiment bëgg nañ di ko dégg ci Ousmane Sonko. Lii mooy discours yi nga xam ne en tant que premier ministre, en tant que chef de parti, yii la discours la war di mën di taxawee pour nit ñi xam ne kat ne rôle bi nga xam ne moom war na ko mën di jouer pleinement, ma nga ca et ma ngi koy doxal. Parce que tamit Assemblée nationale boo xam ne dafa nar a yées ya fi nekkoon, moom sa waay nekkul loo xam te ne nii kat moom la Sénégalais yi bëgg. Donc de grâce, loolu am na solo ci ñu dajale seeni nit, waxtaan ak ñoom, ñu xam sas bi nga xamante ne nii moom moo nekk seen kaw ci Sénégalais yi nga xam ne mobilisé wu nañ jox leen Assemblée nationale pour ñu war a mën a liggéey, parce que tey jii nii lay jeex na. Kon donc la ñuy xaar ci ñoom moom mooy ñu dem taxaw taxawaayu surtout patriote gu ñuy woote. Nekk ay républicain, war xam ne dañoo war a nekk au service des populations, war a nekk ci ay débat yoo xam ne yu am solo la, yuy relever niveau Assemblée nationale la, mais yuy jëm ci satisfaire li nga xam ne moom mooy doléance sénégalais bi. Je crois li ci gën a am solo loolu la pour député mën ci bàyyi xel. Bu ñu demee foofu, ñu xam ne nekkuñu ci ab arène, nekkuñu ci ab ring boo xam ne dañ fa nekk di dóorante kurpañ, nekkuñu fa non plus pour di xeex ak xuloo wala di saagante. Donc lu ñu bëgg moom mooy Assemblée nationale bu yees, bu baax, boo xam ne comportement bu am solo ak taxawaay bu am solo lay doon, et lépp nekk li nga xam te ne nii moom mooy njëriñu quand même sénégalais.
Très bien. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, dimanche bi ñu dëgmal dinañu jëmmal fàttaliku 80 at massacre ba amoon ci camp Thiaroye, muy tirailleur sénégalais. Ay activités yu bari na dinañ ko ci amal. Door nañu ko sax ci ab randonnée pédestre bu nga xam ne démb la ñu ko woote sa Thiaroye sur Mer, nga xam ne moo dalloo cimetière des tirailleurs. Mu nekk occasion ci maire ba ci boppam ngir mu sàkku ñu taxawal fa benn centre de documentation ngir mën a conserver mboolem luy bind wala taarix bu ñeel tragédie boobee amee woon sa Thiaroye. El Hadj Mamadou Ndiaye ay kàddoom wax na nga ko bakk yokku.
Particulière parce que cimetière yi fii la ne, kenn waruñu jiitu ci mbir yi. Moo tax ñu ne nañu lancer alerte bi, donner signal bi pour que population bi yëpp mën a mobiliser wu accueillir le président de la République ak ay otom. Mais bu bés baa tamit ñu taxaw fàttali nit ñi li nga xamante ni moom moo fi xewoon. Loolu devoir la pour bépp Sénégal, devoir la pour bépp Africain, pour que li nga xamante ni xewoon na fi en 1944.
Ñu bañ ko fàtte, mais surtout ñu leeral naka la demee, te loolu dafay laaj li nga wax mooy mémorial boo xam ne dafay sax dakk. Puisque cimetière yi mu ngi Caaroy, musée bi mu ngi Caaroy, bëgg nañ tamit amal li nga xamante ni mooy centre de documentation. Liñ ci jublu mooy bépp bind boo xamante ni dafa concerné Caaroy 44, ku ñëw ci centre de documentation boobu mën ko fa fekk. Et loolu ñu ngi ci oo État du Sénégal pour que mu jàppale.
Mu ngoog, ñu ne nag événement boobee sax ñu ngi ciy xaar Emmanuel Macron ngir mu ñëw doon gan.
Waaw, jërëjëf. Ab ngan la koo xam ne bu fekkente ne dina ñëw, après dina ubbi waxtaan bu yaatu ci wàllu géopolitique. Parce que fan yii yëpp man am na ñu may waxtaan ak ju koy surveiller ndax Macron dina ñëw. Xam nga déjà boo xoolee mu am lënti lënti rek, déjà moo lay wan ne lu garaaw la. Parce que mënuñu woon joxe confirmation ba fan yii nii nga xam ne, xam nga en général ku mel ni Macron buy ñëw ci événement yi, ay jours yi gën a yàgg ci ginnaaw la ñuy am confirmation bi. Léegi la moo tax boobu ba tey mënuñu woon am confirmation, ba démb daal la ñu liir ci yenn ëttu yéenekaay ñu ne finalement dina ñëw. Kon nga xam ne peut-être amoon na ay blocage quelque part. Léegi da nga war a jàngat léegi la moo war a tax blocage yi am. Bon, d'abord Mambay, ñu fàttali benn mbir. Xam nga France fii mooy li ñu tuddee pré carré, suñu dëkk yi mel ne ay Gabon, ay Sénégal ak yooyu, mooy dëkk yi nga xam ne colonisé.